Nañu ko te gis nañu ko rek mooy li nga xam ne moom la ñuy wax te loolu la ñu gëm en fait. Ousmane Sonko, il faut que muy bañ di tomber ci yenn pièges yi, parce que politique gu Sénégal, nit ñi amuñu ngor. Encore une fois. Léegi nag moom mënul xam loolu, te pourtant Ousmane Sonko, yow mi wax loolu, Ousmane Sonko moo la gën a xam. Mais à chaque fois day accepter dugg ci yenn yoo xamante ni yow doo comprendre.
Danga naan lan moo tax mu dugg ci.
Voilà, c'est ça. Moo tax il faut que ñoom ñu def très attention, parce que tey le parti Pastef bi nga xam ni ndeya dafa jóg, ba muy jóg fii kenn daaw ko lijjanti. Ousmane Sonko mën na laa daan dox fii di romb fii, kenn du ko lijjanti.
Kenn du ko lijjanti.
Tey mu tey un discours boo xamante ni si nii nit ñi di dem di dem di dem ba tey li ëpp ci Sénégal yëpp adhéré ci. Ba tey mu téye affaire yi, yaakaar naa que ni loolu war na gën a xoolaat bu baax fi muy teg tànkam ak ñi muy lëngool, parce que c'est extrêmement important. Dafay répercuté wu ci jëmmam yi. Bu ko defee mu avancé ci dynamique bi nga xam ni moom la nekkoon ak ñi mu ko àndaloon. Loolu tey ji yaakaar naa que ni moo ko mën a génne ci li mu nekk
jamono ji. Nekk jamono ji. Mais sànq da nga ko wax ci génn Ousmane Sonko, parce que Barth mi ngi wax que ni maanaam luy génnee Ousmane Sonko, loxoom dina ci dugg. Te ci boobu la jamono aussi ñuy dégg ay rumeurs un peu partout que ni Ousmane Sonko, maanaam bàyyi Ousmane Sonko, nit ñu ngi koy waxtaanee, maanaam ñu libéré ko. Léegi nag du coup ci moom moment boobu noonu la Barth génn ne li génnee Ousmane Sonko sama loxo dina ci dugg. Cela veut dire que ne peut-être am na information boo xam ne sénégalais yi amuñu ko, wala am na loo xam ne xam na ko te sénégalais yi xamuñu ko, te ci ay élection la jëm, n'oublie pas que Ousmane Sonko yi tamit am na ay
Pour wax ji leer, Ousmane Sonko su génnee kaso, Sëñ Mountakha Mbacké moo ko génnee. Loolu il faut que sénégalais yi, maanaam Sëñ Mountakha tey bi mu yëgee ne Ousmane Sonko téye nañu ko, fi mu ne nii maanaam président Macky Sall ci boppam, pour dire vrai, moom amatul jàmm fi mu ne nii ci téye gi mu téye Ousmane Sonko. Xam nga dem wax naa la ko, ma ni fi mu ne nii amatul beneen choix bu dul génnee Ousmane Sonko ci kaso bi. Léegi nag pour mu génnee ko, mais bëgg ko génnee gratuitement, il faut que ñu créer ay conditions yoo xamante ne moom la ñu bëgg a génnee Ousmane Sonko. Puisque sëñ bi tey li muy def ci suuf la koy def. Bu ko defoon publiquement, nit ñi xam ne publiquement que ni Ousmane Sonko mi génn na te sëñ diw moo tax mu génn, muy sëñ Mountakha. Léegi nag puisque sëñ bi moom li muy def fi mu ne nii ci suuf la koy def, parce que ne woon na Ousmane Sonko ameel naa la bor boo xamante ni si ni danaa la ko fay, te Ousmane sëñ Mountakha tey yéex na yëg en tout cas téye gi ñu tëj, téye gi ñu téye Ousmane Sonko ci xibaar yu bare bari, te doomam sax moom moo mujj dem àggee ko xibaar googu noonu ba mu mujjee ko xam. Tey nag puisque daf ko amee loon bor te am na loo xam ni waxante woon nañu ko, moom mënul toog di seetaan. Il faut que mu def ci li nga xam ne moom la ci war a def. Léegi nag Voilà, c'est ça en fait.
Surtout bor boobu.
Léegi nag am ñoo xam ne bu ñu ci bëggee sukkandiku ak di ci la ngaamu naan xam Ousmane Sonko ñoo koy bëgg a génn, il faut que Sénégal yi xam li xew. C'est ça la réalité. Naan nangam ak nangam, c'est parce que dañu bëgg a yàpp les Sénégalais ak bëgg a manipuler les Sénégalais. Mais loolu en fait du jàll. Il faut qu'il arrête. Il faut que les gens s'arrêtent de manipuler les Sénégalais ak di leen lëndëmal ak di jéem a tuur seen xel yi en fait. Loolu nee naa leen ñoom dañu fàtte que ni nit ñi sax léegi ñoo leen ëpp 100 000 ay information.
Voilà.
Yàlla xam na ko, ñoo leen dañu leen a devancer tellement que ñoom pour ñoom yaakaar nañu que ni ñoom yenn xibaar yi ñoom gese ñoom ñoo koy téye quoi en fait. Alors que nit ñi fa source yi di soxi ko ñoom sax la plupart foofu la ñuy jëlee, parce que foofu la ñuy jëlee seen information, parce que nit ñi dofuñu. Xamee nañ bu baax a baax kan mooy diw ak kan mooy diw. Moo tax man la tey il faut que les gens s'arrêtent. Des fois da ngay wax nii rek ba ñu àgg ci yenn yi, mais à un moment donné il faut que nag, parce que les Sénégalais dañu soxla xam en fait lan moo xew. Moo tax tey buñ ci bëggee taxaw naan nangam ak nangam, Barthélémy Dias am na pouvoir wala mën na wax ak président Macky Sall à ce que mu génnee ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, mais on se dit la vérité. Pouvoir boobu noonu wax dëgg Yàlla Barthélémy Dias nag am na maqaama nekk, mais xam naa ne maqaam boobu moom àggagul ci ndiggam ak kii di président Macky Sall.
bu ko amoon Ah, espérons bien peut-être instant bi ak ni coalition taxaw, ni parti Taxawu Sénégal di doxalee ci langum politique bi, on dirait que ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ñoom la gën a jege, te Assemblée nationale wane na ko que ne heure bu ñu jugee wala wax li nga xam mooy seen kàddu, ñu gis ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo leen di tàcc. Kon loolu dafay firnde que ne jege boobu noonu am na. Mais aussi Barthélémy Dias gis nañ muy clash ñi nga xam ñoom ñooy waa diaspora bi, parce que diggante Ousmane Sonko, mais dugal na ci Waa diaspora dem bay minimiser pourcentage bi nga xam ne ñu am nañ ko, parce que mi ngi leen xamal ne 4 %, 4 % donc ngeen ci fichier électoral bi. Kon arrêté leen di yàqal li nga xam ne moom mooy consulat bi. Mais est-ce que maanaam le mot 4 % wala chiffre 4 %, autant pour moi, waroon na fa mën a ñëw, parce que diaspora bi aussi am na lu bëri loo xam ne dañ koy peser ci élection yi?
Waaw, laajte ko lu Khalifa Sall di wut ci diaspora bi jamono ji nii. Bi muy wax loolu moom, bi muy wax loolu, leader bi mu ni mooy leader am, moom la gemm, mi ngi ci diaspora bi di wut lu mu fa am. Même bu dee carte, bu dee benn carte, waaw, bu dee ni kay ñoom tekkiwuñ njëriñ ci fichier électoral bi, lan la fa Khalifa Sall di wut? Ah oui, lan la fa Khalifa di wut ba ay Sénégal di ko fekk foofu di ko terroriser ak naan ko ndax da nga war Ousmane Sonko nangam nangam? Et pourtant moom moo taxaw ni Khalifa Sall mi instant bi mi ngi bitim réew def ay tournée. Alors lu mu fay wut? Mais qu'on se dise la vérité, Barthélémy Dias boobu moo dàq dem ñëpp ci diaspora bi. Diaspora bi day, ah, en tout cas nit ñi ñi ngi wax, mais ku ko amoon it jël. Ku leen amoon jël. Léegi nag, puisque dem nañu ba xam Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moom moo téye diaspora bi tey.
dañuy faire voter.
Bu leen neexee, moo tax mooy li ma la wax rek, heure bu ñu demee ba xam ni lii nii mënatuñ ci dara en fait. Mais tey bu ñu demoon ba diaspora bi jox leen bopp, ñu changer discours, di ak ci yeneen discours. Mais léegi nag tey, puisque xam na ni diaspora bi moom ak Ousmane Sonko, kañ la nangu passeport diplomatique am, kañ la gëj a génn ci réew mi? Heure bu xëyee la ko Yàlla di may ci bitim réew muy gën di yokk. Ñoom loolu lañ mënta comprendre en fait, koo xam ni yow.
Waaw, depuis 2021 ba léegi.
Voilà, koo xam ni Mënatoo dem bitim réew.
génnul réew mi.
Gambie gi sax mënatoo fa woon a dem. Gambie mënatoo fa woon dem, mais heure boo xëyee yow la fa Yàlla di may di gën di yokk, te dañuy lay déglu kese, di déglu sa ay discours. Am ñoo xam ne ñoo la fa représenté, di fa def liggéey bu mucc ayib. Ñoom bala ñoo am benn carte ci diaspora bi, faaw ñu dagg billet dem def fa ay fani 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 fan di wax ak nit ñi.
Parce que Khalifa Mi ngi fay bëgg a yàgg.
Voilà, te lañ fa bëgg am dëgg de sax duñ ko fa mën a am. C'est-à-dire kon il faut que les gens s'arrêtent quand même. Tey diaspora bi ay Sénégalais lañu comme tout le monde. Même bu fekkoon te ni 10 personnes ñoom ñoo fa nekk tey, ñooñu am nañu importance boo xamante ni parce que
4% yooyu noonu muy minimiser. Parce que
Mais parce que élection locale, mais élection raw gàddu am na. Raw gàddu, benn xob kese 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 bu la ko nit rawee, raw gàddu jeexal nay wax, bu la ko nit rawee gagné.
Dëgg la.
Waa léegi même bu fekkoonte ni benn xob moo nekk bitim réew, benn xob boobu noonu, ñoom sax xam nañu ko, duñu ko minimiser. Ku ko mën a dem jëli ji, da nga koy jëli ji, parce que benn xob boobu noonu ci élection locale wala nangam tey jii, boo ko rawee da ngay gagné. Kon tey même bu fekkoonte ni tey jii diaspora bi ndeyaa 10 personnes ñoom ñoo fa ne wala cinq personnes, am nañu importance parce que ay Sénégalais lañu. Lii mooy wane que ni ñun ba tey, ñun moom doomu aadama ñoom dafa mel ni que gëdd gi ñu ko war a jox joxuñu ko, parce que tey diaspora bi ak la fa nekk lépp ak li ñuy participer ci koom-koomu Sénégal, bu un politicien mënee taxaw di leen minimiser, c'est parce que y a problème.
Mais est-ce que sa communication.
tax ma ne la ñoom dañu yaakaar Waaw, parce que des fois il se croit plus intelligent que les gens. Dañu yaakaar que ni plus malin que le diable quoi en fait. Dañu yaakaar que ni ay stratège politique la ñu nangam ak nangam, alors que des fois dañuy wax ci seen i wax ñuy dugal seen bopp en fait. Qu'on se dise la vérité, bu fekkente ne diaspora bi 4 % la ñu, ngi leen di minimiser, mais Khalifa Sall n'a qu'à retourner chez lui, mu dikk ñëw fi nga xam ni fi la affaire yi nekkee, te mu bàyyi diaspora bi, ñi nga xam ni gëm nañu diaspora bi, ñu dem foofu campagne yi.
Non, parfois da ngay wax ba da ngay yeew sa bopp si biir ay wax.
C'est la triste réalité.
Te Malheureusement loolu lañ gis démb, Barth yëkkatee yooyu les kàddu.
Loolu mooy wax loo xam ni gëmoo ko en fait.
4%.
Parce que nit ki li muy gëm, su ko dee wax tout le temps, wax ji dafa am cohérence. Mais booy wax loo xam ni gëmoo ko, mais da ngay wax ba mujj nga yeew ci sa bopp te doo ci rendre compte. Loolu mooy problème bi. Moo tax tey diaspora bi ndeya ak engouement bi ñu am. Mais xoolal mobilisation yi ñuy def fan yi passé. Mais xoolal Canada, xoolal Italie, xoolal Espagne, xoolal feneen ak feneen, ba ci ay Suisse. Tey foofu lu mu bon bon, mais lan moo tax? Mais xoolal ci fichier électoral bi rek, lan moo tax tey jii ñu saboté fa seen inscription yi? Diaspora bi ñu ngi ñuy seetaan, xam nañu li may wax. Man am naa fa ay frères yu bëree bëri yoo xamante ne si nii, voilà. Mais pourquoi ñu saboté inscription yi foofu noonu? Bëgguñu ña fa nekk ñëpp inscrire, lu tax? Mooy li ay dem boo ñu waxoon waa ji rek, pourquoi ngeen yaakaar ni ñi bind ñëpp Sonko la ñuy voté? Mu ne ko lu tax ngeen am njort ba di leen kale?
Voilà.
Alors léegi diaspora bi tekkiwuñ dara, lan moo tax ñuy njort ba di saboté foofu inscription yi bu fekkente ni tekkiwuñ dara?
Te 4% yi ku ñu voté la, mën naa ni nga jël réew mi boole ceeg ñi nekk Sénégal.
mënoon nañu bàyyi ñëpp ñu Ousmane Sonko ba muy jël troisième élection le présidentielle 2019, mais booba diaspora bi ñoo ëpp doole ci ñu ko voté.
Ça c'est vrai. Bu jëlee troisième, c'est grâce à voilà, au Sénégalais de la diaspora.
Ousmane Sonko maanaam diaspora bi Ñi fere bitim réew ñoo njëkk a gëm Ousmane Sonko seen projet.
Ñun ñu bëri nag, loolu moo leen jaaxal. Lan moo waral ñi nekk bi Sénégal, maanaam gëmmuñu woon doctrine bi nga xam ne Ousmane Sonko mi koy wax anti système, alors que mais boo déggee ñi nga xam ne ñoo nekk les Sénégal de l'extérieur, li ñuy wax mooy que Ousmane Sonko, doxalin bi nga xam ne am na ko, ñoom dañ cee gis seen bopp, parce que suñu demee ci réewu Tugal yi, lañ fay gis ak li Ousmane Sonko bëgg a def réew Sénégal, ñoom dañuy gis ne lii que méngoo na.